Nang soo paree déglu ma, man it ma ne la ah, bu fekkee dama juum, ma nangu ne man dama juum, am modeste gu toll ne la baal ma, incha Allah bu ëllëgee dootoo gisati ma def ko, wala boog lii ak lii moo waral ma def ko. Bu ko defee nga mën ma yedd, mais ak façon ba nga ma koy waxee. Tey boo ñëwee nit ki bëgg ko xas wala nga saaga ko wala nga wax ko, jigéen dafa gaaw a gis boppam. Te yaakaar naa ku ko woo ci xuloo moom woo nga mbott ci njonkanaay. Waaw.
Waaw, beneen bi ma ci bëgg a terminer mooy gis nañ soxna Khadija dafa nekkoon une femme active, entreprenante, bu doon gérer ay affaires am, ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam embauché ko, muy liggéey ak moom. Te dañu dem ba jamono des fois dañuy joxañ baaraamu tuuma jigéen yi nga xam ne dañoo active, dañuy liggéey, jàng nañu wala ñu ngi am ci lu ñuy yëngu, naan leen da ngeen war a toog. Est-ce que loolu également diine ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu alxuraan wàcc ci moom, ñu sol ko luñ ko war a sol nag, dafa dëj soxna Khadija wala daf ko bàyyi mu continuer liggéey?
Non, dëju ko, ndax wax naa la ko léegi ne la Khadija alalu Màkka bu nekkoon ñetti pàcc, benn ba moom moo ko yore woon. Kon jigéen la boo xamante ne nii dafa jàmbaare woon, waaye lépp lu mu ci mënti doon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax na Sayyidatuna Khadija ne ko su service taxawee nga nekk soxna, mooy tey lépp loo xamante ne ñam la du nangu kenn tegal ko ko, moo koy tegal boroom këram, wàññiwul dara. Mais nga am ñu lay toggal tamit wàññiwul dara. L'essentiel la ñuy togg na nga ko superviser, xam lan la sa borom kër di lekk, nga xam ne du saf xorom, bu fekkee bëggul kaani bu mu saf kaani, bu fekkee bëggul lu niin bu togg gën niin. Ña ko war a togg fa togg ga war a jaar, fexeel ba ñu lijjanti ko mu jaar foofu. Moment yi nga ko mën a tegee, soo ci déggoo ak moom mu ànd ci ak yow, te nit ña bàyyi leen ci. Am na ñoo xam ne tamit ñoo tas këru jàmbur yi. Soo waxee ñu ne la diwkat ma ngay liggéeyi, te yow kay liggéeyi xamoo la muy jëriñ borom këram ci biir kër gi. Ndax tey jamono moo toll tey foo xamante ne nii ba Yàlla di wax naan waxar na fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatul ula, mais bàyyi leen baraj baraj ji. Xam nga alxuraan lijjanti woon na ko, kon bañul ko liggéey, kuy baraj baraj ji la bañ. Tey nga liggéey ba wàcc ànd ak say xarit dem di taxawaale ji fu ne nga nekk fa di sena ba ka def ay affaire, loolu la islam di bañ. Mais tey boo demee liggéey sa liggéey ba liggéey ba jeex, mu wóor nga sa borom kër, am na ci ñoo xam ne tey bu nu xëyee seen borom kër dinañ ko woo xool ba xam ci lan la nekk. Bu nekkee bureau ñu xool ndax añ nga loo añee nangam. Bu ngoon jotee, même bu fekkee bokkuñu añ, reer ba dinañ ko liggéey lijjanti, taajalee ko façon taajin boo xamante ne borom kër ga dina fàtte ndékki ba, fàtte añ ba, ndax reer ba da koy doy Boubacar. Ndax façon ba ñu koy tege dina tax xolam sedd ba moom même bu xiifoon sax lekk boobu daf koy mujj servir ci li nga xamante ne mooy ndékki ba ak la nga xamante ne mooy añ ba. Kon rôle bi nga xamante ne macha allahu rabbi ñi ngi koy def te di xeex li nga xamante ne mooy àq ak yelleef li nga xamante ne ni moom mooy jigéen ñi, man damay wax ni jaadu na, mais nan nu jàngalaat façon bu nu koy xeexee, tënk ko ci sunu diine, mais fexe ba boole kook sunu aada, ndax aada ji mënul dem, ndax ñun ñoog aada ji ñoo bokk. Mais ñu fexe nan la ñuy yeree xale yi, tënk leen ñu xam seen diine benn, jàngal leen ñi nga xamante ne ñooy soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ñu meloon, Sayyidatuna Khadija comme ni ñu ko waxee, Sayyidatuna Aïcha, ki nga xamante ne moom mooy ñoom Zeynab bintu Jahsh ak ñooñu nga xam ay jigéenu jàmbaar lañu ci sunu réew mi. Bu ñu jëggaanewul rek ay Sayyidatuna Khadija macha allahu rabbi yu bari ñu ngi ci réew mi tey. Kër goo dugg Sayyidatuna Khadija ma nga fa, ndax dañu wax ne derrière chaque homme y a une Grande dame.
grande dame.
À côté de chaque homme la maam Ousmane bu maam Seydi El Hadji Abdoul Aziz waxoon, nee na ki lay xelal bu ko ginnaawal teg ko sa wet, ndax saay boo jaaxle boo ne nii jox ko sa lex mu jox la loo xamante ne nii dina la neex ba boo ko defee gis ci résultat Boubacar.
Merci beaucoup Zeyda Amidia, waxtaan bi neex na. Je pense que point yu bëri andil nga ci ay leeral sukkandiku ci li nga xamante ne mooy islam. Boubacar, lii lañ la andiloon tey ci iftaar, taxawaayu jigéen ci biir islam ak yelleef ñi jigéen am na place bu mat sëkk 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 ci diine bi.
Mais na ngeen ko fees.
Dañ ko fees dell nag.
Boubacar.
Non, waxuma ne da ngeen ko de feesu leen ko de, dama ne na ngeen ko fees, na ngeen gën a occuper seen place.
D'accord.
Ndax occuper seen place dafay nekk ci xale yi jàng, ñëpp di ànd di booloo di julli, ngeen toog ci kër gi am lu ngeen di def ci kër gi comme nu mu ko waxee, bu ngeen liggéeyi jee wàcc bañ a ànd ak seeni xarit, seeni xarit di leen wax di influencer, di snap. Borom kër gi moom toog ci kër gi di gis ni yaa ngi snap ak yaa ngi statut fa nga nekkoon, muy am luy ñurum ñurum yi ci xolam. Yéen ngeen di baraj baraj yi, moom mu toog di julli di jiite kii bi, yow nga nekk ca restaurant ba. Loolu laay wax, na ngeen fees seen place.
Et aussi fajar
mën naa buruxlu foofu balaa ñuy jàll.
Buruxlul.
Macha Allah. Bu El Hadj Bouba dafa wax lu am solo. Mooy jéeg day fees place am.
Dëgg la.
Gis nga sëy doo ko def asaaloo asa mbombe. Lu xew sa kër ga nga weer ko ca buntu marché ba. Jéeg day mat.
Waaye jël sa borom kër def ko sëriñ, def ko xarit, def ko àndandoo, def ko confidence. Waaye jéeg xale yu bari defatuñ ko li xam nga nu ñuy def, dañuy sëy fii jox fee nopp, kooku naan yaa ko nangu, ay bu ma doon yow mën naa am sa place ba nga toogee ma nga baax. Waaye iñaane la ko bëgg nga ne tegget boo moytul mu toog ca wala mu jël xaritam deg ca. Kon xale yi il faut que ñu muus. Ku ci amati borom kër na nga jël sa borom kër def ko ilaa yow mi diin. Lii laa leen di wax.
Dañ la naan tasal nga tas.
Bu ma doon yow.
Ngeen ànd di dem restaurant.
Waaw.
Ngeen ànd di dem day tas, tasal nga tas, ñu ne ànd di dem ñun ñi. Fekk yoo ñoom da iñaane woon nañ la bu yàgg.
Waaye yaay muus.
Na nga yeew.
Yaay yeewu.
Yaay booy.
Macha Allah, Boubacar, kontaan nañu ci plateau bi ak ni nga xamante ne doxalee ngeen ko. Di kontaan ci bés bi nga xamante ne def ngeen ko te ñu teew ci mu yemoo ko laylatul xadri, macha Allah. Te macha Allahu rabbi, comme ni ñu ko waxee soxna Maymunatu Mbàkke, tey bu ñuy waxtaane li nga xamante ne mooy jigéen, rôle bi nga xamante ne am na ko ci l'islam yemoo laylatul qadr, mu nekkoon koo xam ne jigéenu jàmbaar la woon, macha Allahu rabbi. Dañu ciy kontaan ci teew ci li nga xamante ne mooy plateau bi, mais di ñaax bépp képp koo xamante ne Boubacar jigéen nga rek, nañu xam ne jigéen yaay la, jigéen magasin wu Yàlla la, jigéen ndénkaane Yàlla la. Li gën a cher ci moom jigéen la ko dénk, bu dee imam moo ko jur, bu dee président de la république moom moo ko jur. Kon nañu xam ne kooku dafa nekk koo xamante ne ku ñu war a dooleel la. Boubacar sama berndeel ah, waaye bii moom dinaa ko jox Fall Mandiku ma ca mbul ak ma ca làmbaay.
Déggal loolu. Loolu dara fay.
Ma neex.
Fall Abdou Boli.
Waaw.
Nanay Cheikh Seydi El Hadji Malick moom laa koy jox. Dégg nga, macha Allah rabbi, di wax ni kontaan nañu ci képp koo xamante ne xàmmee woon nga ñu rek toog jàkkaarloog ñun. Boubacar, kontaanoon nañu, di kontaan ci Oussama.
Merci, yow la ñuy remercier.
Soxna Awa Jili, soxna Sofiyatu, sama rakk ja ca kër ga, macha Allah rabbi, ak sama yaay waa Thiès ak sama papa, sama waa daara yi, képp koo xamante ne nii xàmmee nga ma rek, macha Allah rabbi, maa ngi lay nuyu di la ziar, di ñaan yàlla nañu Yàlla may ñu mottali koor gi niñ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla nañ ko eggalee ci alhamdulilahi rabbil alamin. Oussama.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup Osama, merci beaucoup.